Salaam salaam gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, cat ba cat, ku lim juum, ku nekk ma lay jox sa wàcce. Waay di ñëw di commenter tuuti rek décision bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk yëgandoo, mooy séquestration bi ñu defoon Ousmane Sonko, def ay barrage te kër góor gi. Yëkkati nañ ko. Chef protocole bu Ousmane Sonko di Jibi Gueye Ndiaye yëkkati na ci ay kàddu. May ñëw rek di ci def commentaire bu simple, di wax ne amaana ñu bari mën nañ ko rafetlu parce que lu jaaduwul woon la. Lu toll ci weer ak 20 fan, 50 jours, nga séquestrer nit de manière illégale. Lu tax ma ne illégal? Du décision de justice moo la ko may, du décision autorité administrative, te état dafa war a tënku ci ay texte ak ay loi, sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Jàpp nañ Ousmane Sonko ci yoonu Koungheul bi le 28, indi ko, dugal ko ci te kër góor gi, barricade këram, séquestré ko na doo fa génn. Kon réew mi, dama bëgg bu état bi di jël ay mesures yu illégales, ñu yàgg ko ñun di dénoncer, bu revenir ci lu normal, ñu bañ di euphorique, di sar xolle. Amaana mën naa xam ñu am mbégte ndax ay militant wu Ousmane Sonko la, mais état dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Am solo gu mu am solo googu nag moo tax waruñu nangu loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, kenn yëkkati ko ci coobare boppam di ko dóor ci kaw nit ci anam bu jaaduwul. Te ku amoon ak seetlu xam nga ne lii ñu def kër góor gi, ma mujjee ko woon bàkkee caserne kër góor gi, mënutoon a wéy. Boo jëlee ci wàll gi nekk ci collège Sacré-Cœur, looy gis? Quatre wala cinq blindés, ñu mobiliser fa loo xam ne toll na ci ay 50 personnes. Waxuma sax koñu Ousmane Sonko, mais tëli buy jaar ci bopp koñ bi sax am na clinique bu fa nekk, am na pharmacie, am na ay société, am na lépp, ñu tëj ko. Nga duggee ko biir cité kër góor gi, ci rond point bi, ñu teg fa ay blindé, mobiliser fa aussi lu toll ci ay 50 personnes, ñu taxaw. Nga génn ci yoonu siège Orange bi, gendarmerie na fa xuus. Loolu dafa mën a wëy. Loolu vraiment xaw ma kan moo ko doon xelal état bu Sénégal, mais loolu mënutoon a wéy. Il fallait trouver une solution. Ñoom nag ñoo def lu illégal, lu jaaduwul, parce que amaana Ousmane Sonko liñ ko waroon a mën a def mooy ñoo jóge ci procès, contumace lañ wax. Contumace mooy waa ji gisuñu ko ba pare wëlbati ko, séquestré ko. État buy jël ay décision dafa war a courageux. Nga ne gisoo nit ki, moo tax nga jugé ko par contumace, maanaam gisuma ko, ba pare wëlbatiku séquestré ko pendant 50 jours, nga mobiliser ñaay ñaata waay takk der foofu ak xaalis bu ñuy yàq. Mu demoon ba foofu dafa traumatiser woon quartier bi yépp. Moo tax ma yàgg a wax benn mbir: président Macky Sall, on te vend la peur. Ay nit ñu lay tiital, Wëlbatiku ñëw jouer les sapeurs pompiers, nga foog ne ñoom ay jàmbaar lañ, fekk situation bi yépp ñoo ko créé. Li la war instant bi mooy apaiser, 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 apaiser. Sénégalais yi duñ ay nitu fitna, jàmm lañ bëgg. Jàmm jooju nag yomb na torop. Yow taxaw nga ne bokkutuma ci élection présidentielle yi di ñëw. Ñii rafetlu ko, ñii ne da nga respecté constitution bi rek. Lu ci mën amit ba des daal, mënoon nga jéem a forcer, moo may conséquences désastreuses. Mais tey Yàlla def na ne forcé woo, ok. Leneen li ci des moo di yow njuuj njaaj waratu la. Li la war mooy nga tànn ci sa biir njaboot ki nga yaakaar ne mooy doon candidat bu baax bi. Loolu sa mbiru bopp la. Leneen li moo di sénégalais yépp, ñu la ko wax ak ñu la ko waxul, benn mébét lañ am. Xam nga mooy lan? Mooy ñu organiser ay élections présidentielles inclusive, ñu war a bokk ñëpp bokk. Ndax Sénégal mu sax xam loolu si sax ay la xamee loolu, kii day bokk ak kii du bokk, ki naa ko seppi si sax ay la xew xamee loolu. Booy dem bàyyil ñu fi présidentielle bi nga xam ne ñu war a bokk ñëpp bokk, libre, transparente. Sénégalais yi seen daluk bakkan seetaan campagne bu neex, seen daluk bakkan dem tànn ki ñu bëgg mu jiite leen, comme niñ ko defee woon en 2012. Tànn la yow nga may leen ñu tànn ki ñu bëgg mu jiite leen, lépp nag nekk ci jàmm. Nga libéré prisonniers yi, amatul njariñ ci biir kaso bi te jéggi na dayoo. Lii laa amoon ci ay kàddu yoo xam ne moom laa bëggoon a rotal. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp bu baax a baax, di leen dig dajee ci beneen waxtaan incha allah. Jërë ngeen jëf.